Suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi amaat mbégte bu baax nag, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm bi jaay seydil wujjoot. Di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mbooleem njiitul kilifa yi diine yépp nag, di siyaare ci nu njaboot. Mu mel ni nag yéen téléspectateurs yi itam nga xam ne yéen a baaxoo seetaan site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawatina seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Fa tabarakallahu, équipe bi ko baaxoo defit dellu si waat dañu ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala. Ma feggoo ak Sëriñ Basiru Seck ma baaxoo àndal ci émission bi, delloo defaat itam sunu numéro ñetteel ci sunu invité bii nga xam ne mooy bàyyi ko Daaru Muxti, mu di Sëriñ Souhaïbou Diop, nga xam ne waxtaane woon nañu fi ci ay jamono lenn ci ay tomb jikkoy doomu aadama. Tey itam téléspectateur yi di lu sàkkuwaat mu teewaat ngir sunu ñetteelu jataay ci jikko ji nga xam ne tey noo ko fas yéene waxtaane ak doomu aadama yi. Kon du nu mën lu dul sant ñi nu jàkkaar lool, delluwaat ànd ak ñoom ci li nga xam ne tey moo jëm ci jikkoy doomu aadama, te moo di def lu baax. Ndax dañuy dégg wolof di ko gàttal naan ko def lu baax am lu baax, te am am ba am am jeex, am lu baax a ci gën. Kon def lu baax moom i tey lanu fas yéene waxtaane ak sunu invité bii di Serigne Souhaïbou Diop. Def lu baax nag mi ngi tàmbalee ci yow mi koy def, yow la ñuy jëkk xam ne ku baax nga. Ndax nit su baaxul du mën a def lu baax, ndax su ko tàmbalee itam du ko yeggali. Te tàmbali lu baax yomb na, waaye nee ñu la jafe nag dëgg-dëgg mooy nga dëkk ca. Te jëf ju baax bala ñoo naw ne baax na mooy da nga caa dëkk, ñoo xam ne yow kat ku dëkk ci def lu baax nga. Mu mel ni yaa ngi jëkk a baaxe nag ci li baaxe jafe lool. Def lu baax fa mu gën a jafee fa nga koy defee, te mooy sa alal du ko fekke. Ndax booy def lu baax, waxtu woo xamee ne doomu aadama sàkku na ndimbal ci yow, nga dimbale ko te Yàlla tax, te ndimbal la doo ca lax bànd dara ca biir ga, doo ci wut njëstal, doo ci wut mënam lëm, doo ko def ngir di ko wan ne ko maa la man wala maa la gën. Danga koy def te Yàlla kese tax, nga xam ne doo bëgg sax mu siiw. Moom mi ngi koy defal sax, soo ko mënee wax na ko bu ko kenn yëg, danga koy wax na ko bu ko kenn yëg. Loolu mooy bokk na ci màndargay def lu baax. Ñaareel ba it, doo ko yemale say bokk rek. Naam, mën nga caa tàmbalee nag, ndax booy def la la gën a jege mbay sa wewu tànk, waaye bu ca yem, ndax boo ca yemee dafay mel ni kon sabu guutut la, way wu génnul boppam. Kon sax def lu baax am na, waaye dangaa teel a am aw dig, dangaa teel a am frontière. Sooy def lu baax, danga koy def lu mel ni tawub sa borom tabaraka wa taala. Yàlla buy taw, day taw ca tool ya soxla ndox, taw ca pénc mañ soxla ndox, waaye day taw ca mbooy ga kenn soxlaawul ndox, ndax day matale, du ci wut xeej ji ak seen. Nit kuy def lu baax du wut xeej ji ak seen ca jëf ja. Moom daal day def lu baax, ku mu gis defal la lu baax, ku mu tane dimbali la, moo xam ci alalam, moo xam mu dimbali la ci dooleem, moo xam mu dimbali la ci xam-xamam, wala mu dimbali la ci matériel am. Nit kuy def lu baax te def lu baax dëgg dëgg nekk ci moom, dina dimbale ku mu xam, dimbale ku mu xamul, dina defal ku mu xam, defal ku mu xamul, dina leble bor ndul fayeeku ba bor ba naax saay te kenn du ko dégg. Nit kuy def lu baax dana lekkaale ñoo xam ne du leen xam te kenn du ko dégg. Nit kuy def lu baax te Yàlla tax, Du ko yemale ci biir këram. Dana dem fii barab di fa waxtaan, gis ne jëf war na faa jëf lu baax, mu dindi alalam def ko fa, joxe ko fa. Mu mel ni yendu fa wala mu jaar fa, joxe fa dépasse ba, moo xam añ wala reer wala añ ak reer, wala mu joxe fa lu ñuy faje ay soxla. Te Yàlla xam na ne du ak bari leem, waaye dafa man lu baax la man. Kuy def lu baax mën naa fekke ñoo xam ne dañuy xëccoo dara, mu yëkkati alalam joxe ca ngir jàmm am. Mel ni bor bu nit doon fayu nit, kooka amu ko, mu yëkkati bor ba fayal ko kooka te kenn du ko xam. Nit kuy def lu baax bari na noo ma defe lu baax. Di nga diggaale ak nit it mu tooñ la ba ñëpp xam ne moo la tooñ, nga tëb jox ko loxo ne ko baal ma àq. Yow mi ñu tooñ doo xaar ñu naan la na la kee balu, yow yaa koy balu. Doo seet ne su ma ko defee damay tuuti, doo seet ne dañ naan damaa amul jom, doo seet ne dañ naan damaa ragal, doo moom daal sag baax nga topp yow, waaye toppoo li keneen di def mbaa la keneen di wax. Sag baax nga topp. Dara gënul baax ñu tooñ la ba noppi nga jéggale te kenn jéggaluwu la. Ak baax ngi noonu. Kon def lu baax yaatu na lool. Sëriñ Basiru Sekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ni nuyu ñu jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm fu ñu toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Waaw, te itam di ñaan li nga xam ne mooy mucc ak mos, te ku jóg moo la tax a jóg. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Waaw, lu am solo nga indiwaat, thème bu am solo, thème boo xam ne moom moo ëmb lépp. Moom thème bi moom moo ëmb lépp lépp lépp, ndax mooy tax a tedd fii, mooy tax a tedd fële. Def lu baax mooy joxe teraangay àdduna, di joxe teraangay àllaaxira. Kon wax dëgg Yàlla, lu am solo nga indi. Def lu baax nag di lu yaatu, waaye na nga koy def. Boo déggee ñoo def lu baax, loo mën a def lu ne, nit dana def dara mu ñuru lu baax lool te du ko doon ngir la tax mu di ko def. Mën naa def loo xam ne sax nit ñëpp dañ defe ne lu baax lay def, waaye fekk jëf ji daal nuru lu baax, waaye du lu baax te moom ma koy def. Ndax moom ma koy def, la tax mu di ko def, pas-pas ba moo ci am solo. Li ngay def tamuy lu baax, ku ko xool ne baax na, na nga ko def te Yàlla tax. Bu boobaa day lu baax loolee ñuy wax, njariñ a def lu baax loolee ñuy wax, da nga ci jot. Waaye nag boo defee sa lu rafet, nit ñëpp jàpp ne lu baax la, waaye la nga def jubluwoo ci yow ngërëmal Yàlla, yaa ngi ci jublu sàkku ngërëmal nit ñi ak bëgg ku la gis ak ko gonu, loolu daal nuru lu baax waaye doonu ko. Kon defe ni ju mat di seet la. Te it fab sa alal wala sa coono wala sa poos boole ko def ko fi barab mu war a am lu rëy lu mu la jural, te jural loo dara loo lu loo xam ne boo wutul sax mën naa jural du muy ëllëg. Loolu it lu mat di seet la. Dafa am ndeysaan sama genn góor, dañ ci mas waxtaan ba dugg ci loolu, mu ne ma kaay ma wax la def lu baax, njariñ yu bari yu ci aju. Ma ne ko am, mu ne ma def lu baax, mu ne ma deel gi, nee na ma dafxul balaa wa doro, nee na day dàq balaa ak lor. Mu ne ma faagi mooy fattu abwaabul xayri, mu ne ma day ubbi buntum ngëneel. Mu ne ma laam gi day làq, day tax a làq ngërëmal Yàlla. Mu ne baa gi baqiyatu jannatuhu, mu ne dana tax a des àjjana. Mu ne ma alif gi akramu naasi, day tax a am teraanga ci nit ñi. Mu ne ma xayun nga xafaralaahu sunuubahu la, nee day far bàkkaar. Te loolu yëpp mu ko limee, boo ko seetloo lépp ngi ci biir. Ndax ki ngay defal lu baax te Yàlla rekk tax, nga defal ko loo xam ne fekk na mu yittewoo ko lool, tam jafe ko lool, nga bett ko ak loolee defal ko ko te Yàlla dong tax, kookee da xam nga ne mbég ma ngay dugal ca moom ci ab xolam, bu la ñaanalee suñu borom nangu la ko. Ndaxte ñaan moom, waxtu ki koy ñaan, waxtu bu ko gëmee tañ defal ko lu jar mu war a ñaan ñaan gi, bu ko ñaanee rek suñu borom fekk ci ko. Mooy ki nga jeexalub xolam ba mu jeex takk, tooñ ko, Mu wëlbatiku ñaanal la. Ak ki nga xam ne da nga koo bégal mbég mu rëy, dimbale ko ci lu ko naroon sonal bam bég ca, wëlbatiku ñaanal la. Kooku it xam nga ne googa ñaan suñu borom du ko delloo gannaaw. Te ñaan gu nangu nag moo yor lépp. Te it boo ko dee seet muy suñ sang bu tedd bii nga xam ne moo fi nekkoon di borom dëkk bi, di Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba, def lu baax la fi nekkoon. Moom dong la doon jàngal nit ñi. Mbooleem ko aju ci moom ku ne loola nga xam. Kenn ku ne xam ne doom yi di def lu baax képp lañ xam ak digle ko. Seex yi nga xam ne moo leen yoral boppam ba seex leen, seex yooyu ku ne xam ne def lu baax képp lañ xam ak digle ko. Kon def lu baax mooy li am solo. Te def lu baax yaakaar naa ne du tax ñu toroxal kenn, def leneen de dana tax ñu toroxal keneen, ñu toroxal kenn. Waaye def lu baax kese yaakaar naa ne kenn du ca toroxal nit, dañ cay teral nit, waaye desu ko ca teddadil. Muy teraangay adduna ji ak teraangay àllaxira. Bindee fi Yàlla yi danañ la teral, muy sa moroom yi, sa boroom yi dana la teral, muy Allahu rabbi. Kon ni ñuy def mooy Sëriñ Souhaïbou Diop, ñu daal lay jox kàddu gi, kon def lu baax ngoog.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf ki nga xam ne mooy suñu technicien bi. Kon ñu nuyu ñu ko daan defee rek, baaxoo nuyu Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa général kulu murid, naka noonu Sëriñ Cheikh Khadim Mbacké sunu jàmbaar yi di borom Daaru Muxti ci kaw suuf, di ko siyaare bu baax, di siyaare njabootuk borom Daaru Muxti gépp, di siyaare Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss yor kàddu njabootuk Cheikh Ibrahima Fati. Bu ko defee Sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu dellusiwaat nag ak jàkkaarloog ñi nga xam ne ñu ngi ni seetaan ak di ñu déglu ci bi nga xam ne mooy invitation ñetteel bi. Di leen sant bu baax, di sant waa site bi yëpp. Bu ko fee dellusi nañ tey ci baax. Defe naa baax moom buñ ci doon wax ba weer wi dellusi déwén it baax du jeex. Ndax Baye Moussa koy day wax baaxuk Sëñ Tuubaa ba mujj mu naan lu baax du baax ba weesu baax, Bàmba baax. Kon baax moom mu ngoog dafa yaatu. Baax nag li nga ne Yàlla mi nu bind sax moo nu gën a bëgg baax, loolu laa lay wéral ci lu wér la, ndax bañ na ko ba boo defee benn bu baax mu fay la, mu tegal la ci juróom-ñeent. Boo defee benn boo xam ne safaan ba la, at yi ak ràq bi nekk si gi daañ muñandiku ba waxtu wi del si diwén, ba waxtu heure bi del si, soo ko tuubut ñu door koo bind, te sa benn benn lay doon. Kon sëñ Abdou Khoudous mu baax ma daana wax di sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, ndax gannaaw boo defee benn bu baax ñu fay la ci fukk, nga def benn bu bon ñu bind ko yem ca. Kon defe naa loolu góorgóorlu ba say fukk fukk ëpp say benn benn lu yomb la. Tey noonu la ko sunu borom tabaraka bëgge, ba tax na lu baax day wax góor gu baax, jigéen ju baax, noonu la ko limee ci alxuraan. Def kat jaamkatu Yàlla bu jigéen, jaamkatu Yàlla bu góor, loolu lépp jëm ci baax. Kon baax dafa yaatu lool. Loolu nga wax ci baax muy def lu baax di lu am solo, def lu baax ndax def ci boppam boo ko xisee def. Ndax am na benn téere bu may gis sëñ Alaaji Mbàkke ñu ngi koy siyaare di ko dajale muy waxtaani Sëriñ Tuubaa yi, day wax ne def lu baax boo koy def lu baax day dem wuti ay moroomam, fu mu lu baax nekk mu jëli ko bañ dajaloo ba bari lool dikk baaxle baaxle. Lu bon it nga di ko def, defe ne lu bon lii kat jigu la, dalaa jig, ñu naa diw li lu bon jig na ko, déedéet, moom it dafa wuti ay moroomam ba ñu bare bare bi mu ñëw bon la. Kon def lu baax ni nga ko waxee nag, boo koy def tàmbalee ko ci say bokk, ndax yonent ba ko Yàlla yónni daf ko noonu njëkkal waar say bokk. Kon lu baax baax na lool, waaye ñi nga ko war a njëkk a defee ci say bokk. Lu baax nag daa mel ni léegi nuru na lu bari, waaye nuru na lu néew, ndax lii nga waxe ci lu baax it di ko def te ngistal tax nga koy def, Yàlla taxut def te Yàlla tax nag moom dafa jafe lool. Ñu ngi def ndax da nga gis koo xam ne day bari alal lool, am mbokk mu feebar, def lu baax la ca war a def, wér faj ko, waaye waru naa junni day dikk donc mu ne man de fii ma jamono ji daa naqari, Su faatoo nu muy def? Taxawal nagu 40,000, ndax loolu def lu baax la. Def lu baax la, waaye rek defoo ko ngir Yàlla. Kon ni ñu seet def lu baax fañ ko war a defe ak nañ ko war a defee. Kon daal thème bi, sëriñ Ibrahima Ndiaye, yaatu na lool.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam sëriñ Souhaïbou Diop. Ba tey rek, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi ci def lu baax ak noo ko mën a defee ak foo ko mën a defee, waaye nag na nga def te Yàlla tax. Dañuy wax ne Yàlla bu doon am numéro téléphone direct, nga xam ne soo ko composé woo ko jot ko, mooy def jëf joo jëf tamu tax, jëf joo xam ne danga koo jëf te Yàllay kese tax. Loolu mooy numéro téléphone direct bu Yàlla. Saa yoo ko defee, jëf joo xam ne lax bandoo leneen ca jëf ja lu dul Yàllay kese, saa yoo wooyee Yàlla directement mu wuyu la ca jëf jooja. Ndax lu tax? Mooy ku ne xam na ne Yàlla bëggul bokkaale. Da ngeen di dégg boroom xam-xam yi ne Yàlla ku fiir la, loo ko booleel mu bàyyi loola ak loola. Lu tax? Mooy dafa bëgg looy def na mu na tax moom. Ndax kat noonu mu bëggee loolu ci yow, noonu la bëggee loolu ci moom. Gis nga, Yàlla lu may defal yaay tax. Yàlla dafa bëgg loo koy defal na tax. Waaye nag loolu mu la laaj it nag lay def, lépp lu mu lay defal it nag yow yaay tax. Su ngeen dee ñaar bokk benn ndey ak benn baay, kenn ki Yàlla nattoo ko mu jub di def te Yàlla tax, kenn ki Yàlla nattoo ko mu jubadi du def mukk lu Yàlla tax. Su Yàllay fay kee, lu ko kii jege jege du ko ci boole. Suy fayu ko borob kee, lu ko kii jege jege du ko ci boole. Su koy duma it, yar ba du la laal, kenn du ko àtte. Kon Yàlla nee na nga def tama tax, man ma def yow ta nga tax. Sama convocation du lee la yow ak keneen, yow rek laay convoqué. Bis bu faatu jotee, sa xarit benn bakkan, sa baay bi la jur, sa ndey ji la bëggoon di la boot, sa doom ji nga jur ndegam amoon nga ko, dama ne su ma lay woo mennam yow laay woo. Soo bootee xale bi sax damay wàccelu xale bi teg ko fee, mbaa ma tëral la yow, rey la, bàyyi xale bi, ndax yow laa soxla. Noonu nag mooy seetee jëf yooyu, noonu itam la bëgg lépp looy def moom na tax moom Yàlla. Jàng yi ngay xam ne danga koy dafa ci jamono ji xew na ci woote ay jàng, moo xam cant la, moo xam màggal la, moo xam gàmm la, moo xam fàttaliku la, moo xam siyaar la, ak lépp lu mën a doon, su fekkee ne Yàlla kesee tax, Yàlla xam na. Su fekkee Yàlla ak leneen nag la, coono nga cey jële ak ñàkkum xaalis ak woyu àdduna, waaye doo ci am dara ndax defoo ko te Yàlla tax. Lu baax nag, Yàlla nee na lu baax bala moo baax danga koy def tama tax. Sa mbokk mii ngay dimbali, li ma bëgg bëgg ko dimbali nit, ngay dimbali sa mbokk, jëkki ko say bokki bopp di ko dimbali. Ndimbal la bu ca xaar ne su ma ko dimbaliwul àdduna damay ŋànk, ndax dañu naan diw la bokkal ndey ak baay te am na alal te mu ngi nii alalam ji du ko ci defal dara, tax nga def la nga def. Dama lay bàyyi ak àdduna, ndax danga ne waa àdduna nit ñi dañuy wax ne kon defoo tama tax. Sa mbokk moomu ndimbal li nga koy dimbal man taxuma. Su ma taxoon danga naan su neexoon Yàlla mooy am man ma ñàkk, rakk ak mag lañu, wala baay ak doom, wala ñaari xarit lañu, wala ay dëkkandoo lañu, waaye li neex Yàlla la def, man la jox xañ ko moom. Kon lu ma koy dimbalee na Yàlla tax, ndax Yàlla ma ko jox. Yàlla ne ma ne ah waaw kay, ni may def mooy daa la gën a dollee jox, te moom it dinaa fexe nu ma ko joxe, ndax gannaaw yaa ngi def tama tax, man ko def tama tax, ma def ta nga tax. Nee na loola jëf la joo xam ne danga koo def tama tax man Yàlla, jëf ju baax a ngoogu. Seeti ku wopp te Yàlla kese tax, Fay woo bor, séentuwoo ci ku la ko lebal, Yàlla kese tax. Jekk jéggale te Yàlla tax, jëf ju baax a ngoogu. Loo mën a faj nga daniirlu ko, moo xam sa soxna def la ko, moo xam sa rakk def la ko, moo xam sa mbokk def la ko, moo xam sa baay bi la jur def la ko. Baay sax fajin wa day jafe, waaye nag nga naqarlu ko mooy faj ga. Nga def ko bànneex, xam ne lu Yàlla teg la, mooy muñ nga ta nga def te Yàlla tax. Yàlla nee na jëf yu mel noonu maa ci gën a gaaw ku ne. Nga nekk ci service di fa liggéey, ñu xëy xëy dàq la ci lu amul benn preuve. Defoo fa lu tax, waxoo fa lu tax. Ka ko def seetul ne yow ci nga doon dund, ci nga doon tedd. Def na ko ngir àdduna jay na ko. Nga muñ ko muñin wu rafet. Yàlla nee na yaa ngi def kon tama tax nag, ndax man ku muñ ma ànd ak yow, inna Allaha maa sabirin. Kon gis nga def te Yàlla tax. Kon nañuy def mooy waxtaan wi gudd na, xóot na, ndax def te Yàlla tax dafa bari luñ koy lim te nekku ca. Dafa bari luñ koy saraxe sax, da nga saraxe te Yàlla taxut. Te xanaa wax dëgg Yàlla kay, ku dem bay saraxe nga xam ne ki ñëw def na la ana kuy defal Yàlla, nga yëkkat jox ko ne ko am Yàlla jox la. Mu mel ni nangu nga ne yaay Yàlla, waaye moom it nangu nga ne mooy Yàlla. Wax dëgg Yàlla kay, bu jëf rekk doon baax, xanaa kon jëf ji war naa baax. Waaye ndekete nit dana saraxe te Yàlla taxul. Nu dem service commercial, jokkoo ak sunu publicité bi ñu baaxoo àndal, te moo di Kool Touba, dellu seet biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog, sëñ Bassirou daal, ci gàttal bu ñu dee wax dañ naan def te Yàlla tax daal bari na lool fu ñu koy tudd te nekku fa. Man daal wax dëgg Yàlla su ma ko doon segg fii mu ne yaakaar naa ne taxaw ci biir bàmmeel nangub néew def ci biir sax am na ñu koy def te Yàlla taxul. Sangub néew sax am na ñu koy def, am na leneen lu ñu ca gàcc lu mooy Yàlla. Kon daal def te Yàlla tax ndekete lu néew la.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek ci def lu baax ak def ko boole ko tàmbalee ko say bokk. Ndax wax nañu suñu sang bu tedd bii nga xam ne mooy borom dëkk bi di Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba sax wax nañ ne boo masaan toog fi moom di wax baaxug diw ba mu tàbbi ci noppam, daa ay bokk ma ko wax. Buñ ne waaw, mu ne kon de ku baax la, waaye buñ ne ah moom kay xanaa mu ne ah bay ci sa wewu tànk. Wax nañ ne moom ci boppam daana ko wax. Ñaareel bi mooy baax, soo bëggee baax dëgg daal, def lu baax dëgg, da ngay feex fu baax, fu baax tuxoo rek nga sanc fa, fu bon tuxoo rek boo fa sancee da nga fa tase ak baax. Waaye ginnaaw li ñu bëggoon a wax xaju fi, ndax boo koy seet minute yi ñu ci amoon dafa jeex. Kon li ñuy def rek mooy daal di tàggatoo ak mbooloo mi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm fu mu mën di toll. Di leen ñaanal mucc ak mos, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole, barke Ahmadul Xadim. Kon sëriñ Souhaïbou Diop, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Bassirou, jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di seetaan.
Kon waxtaan wi defe naa ne buñ doon ni mu ko tàmbali woon rek, buñ doon wax ba weer wi del si déwén it du tax mu doy, ndax def lu baax dafa yaatu, waaye nag dafa bari lool luñ ko nuree te ndax Yàlla ci boppam lépp loo ko boole ak leneen rek mu génn ca lool. Kon ki nga xam ne ma ngay sangum néew te Yàlla taxut leneen a tax, du ci am tiyaaba ji nga xam ne sunu borom digal na ko ci sangum néew. Kii gungeem néew te Yàlla taxut, bu fekkee yow ki mu fi bàyyi daa bari alal wala mu tukkat tax nga nekk ci ngir def lu baax, yaa ngi koy def, waaye nag loolaa tax. Kon sunu borom bu bis baa nu muy def, bu bis baa la nga jëf te Yàlla taxul, nit ñi tax, mën na koo jal mu yaatu lool, mu teg ko fële na la ah yow Serigne Ibrahima Ndiaye yaa jëfan lee nga naaw ndax nit ñi taxal. Kon xool na ko nit ñi xool, man kat awma ci soxla. Kon nañuy jëf te Yàlla tax, def lu baax te Yàlla tax. Li nga ko waxee, booy def lu baax nga yéene ca yool ba. Kon ni ko Serigne sa bi waxee léegi, Serigne Bassirou Seck, pas-pas da cee am solo, yéene. Ndax julli sax dañ naan da ngay yéene, jàpp dañ naan boo àgg faram yéene, sangu farata yéene. Kon booy def lu baax yéene ci Yàlla, fas def ko ngir Yàlla dong te Yàlla dong tax, leneen taxut, bu boobaa da nga am payku Yàlla. Kon suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ak di ñu déglu, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp dox daje beneen yoon, di siyaare bu baax ni ñu koy waxee Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, Serigne Cheikh Khadim Mbacké, di ñaan kilifa yi l'islam bi yëpp ñu yàgg fi te wér te Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam Sëriñ Souhaïbou Diop, animateur rajo Darou Mouhty FM. Nekkoon tey sunu gan, nekk ñetteelu invitation tey bi nga xam ne ñu ngi ko doon invité Sëriñ Souhaïbou Diop. Ñu doon waxtaane tey li nga xam ne mooy def lu baax. Mel na ni kon ci invitation bii nga xam ne moo ko tax a jóge Darou Mouhty ak yeneen i jéego yoo xam ne war na ko fee dox, lu baax a ko yëkkati. Te itam koy def lu baax lu ne doo ko réccu, ndax boo koy def Yàlla mooy jiitu ca mbir ma, ndax Yàlla moom baax. Kon Yàlla nañu Yàlla doole defal lépp lu ñu jëf mu baax. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la gërëm nag bu baax, di la yóbbante itam ab siyaar ci Darou Mouhty ga nga xam ne ca nga bàyyi ko, di siyaare bu baax xalifa ba nga xam ne moo di xalifa Maam Thierno Birahim Mbacke, di sëriñ Cheikh Khadim Mbacke. Sama sëriñ la, sama wëlëre, sama xarit la. Maa ngi koy siyaare bu baax, di sabo siyaare mbooleem njabootu Maam Thierno Birahim yëpp ak taalibe Maam Thierno Birahim yëpp. Mu mel ni nag kon mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan, ñi ma séqaloon waxtaan wi tey muy sëriñ Bassirou Seck ma baaxoo àndal ci émission bi. Sunu invité nekkoon sëriñ Souhaïbou Diop, animateur rajo Darou Mouhty FM. Ki doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Équipe technique ñu ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mar, Rësi Lamine Touré lañ fa àndal. Dellu siwaat nag ci monteur bi ànd ak sëriñ Mbacke Mar. Di gërëm nag mboolem téléspectateur yëpp, di leen ñaanal jàmm.